As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Mu doon ku amuk jàpp, daanaka du fàtte dara lu mu jàpp ci am xelam, moo xam xam-xam la wala ab xibaar buñ ko jox la. Yisaa daanañu waxtaane mbir moo xam ni Yisaa daana waxtaane mbir moo xam ni ba muy xew nun ñëpp fekke nañ ko, wala mbooloo fekke nañu ko, mbooloo mudul nun fekke ko, te kenn du ca fàttalikoo te dara, wala ku koy fàttaliku yi tuuti nga ca fàttaliku, te moom bu koy wax du ca bàyyi dara, ca bàyyi dara, la ca sew ak la ca dijj lépp lay leer. Naka noonu la ak mokkalam xam-xam noonu la demoon, mësta mokkal ab téere fàtte ko moom sëriñ bi. Sëriñ Bachir mi ngi wax ni am na benn bis ma toog ak moom, ñu yor téere bu ñuy wax at tashil, woyu at tashil, woyu ñu way at tashil te Ibnu Buna def ko, mu ànd ak saraaba ak lépp ak shawaahid yi. Nee na sëriñ bi ne ma téere bii dama ko mokkaloon jamono ba may jàng mook shawaahid yi, waaye fan yi dama toogaatoon di seet ba xam mokkalati naa ko am déet, ndax fàtte naa ko am déet, waaye bi ma ko seetee ma fekk mu mel na ma ko ma fekk mu mel na ma ko mokkale woon. Sëriñ Bachir di ci yéeme ni mooy li ci gën a yéemu mooy jamono boobu mu may wax lii, booba mi ngi toll ci digg mbooloo mu bari muy raj raj, jamono bu ne mbooloo maa ngi raj raj loo, mbooloo mu bokkut, ñi di sàkku si ak ñaan, ñii doon ñuy sàkkoo joxe seen bopp ngir tarbiyawu, ñi di ay borom xam-xam yu fi jaar ngir segg ko, ñii di ñoo xam ne nit Yàlla lañ yu ñëw ngir sàkku si barke, ñii doon nit yi àdduna yoo xam dañuy ñëw ngir sàkku si ak cofeelam. Ba noppi moo am jotul nag toog di settantal naxwu ba mokkaloon ci jamono yam daan jàng. Mu ne loolu li ma gën a yéem ci ay mbiram la bokk. Sëñ Bachir neen dégg naa ci sama mag sëriñ Modou Moustapha ak sama baay sëriñ Massamba ñu wax ni sëriñ bi nee na leen dafa mokkaloon lu bari ci yax yi, ay yax yi téere yu bari, ay fànn yu bari yu bokk tawxiid ak tasawuf ak ay ñaan ak fiq, lu mel ni xikam Ibn Ataillah ak dalailul xayraat ak nafxu tayib ak risaala ak taalifi Sanusi, yu yëpp daf ko mokkaloon. Mu wax ne xalil it, xalil muxtasaru xalil it lu ci bari daana ci waxtaan, di ci jàng ay jumla yu bari yu bokkut ci béréb yu bari yu wuute, yoo xam ni daal ku ko mokkalut waroo ko mën a waxee noonu. Ba tey loolu néew leen mokkal naa ko de, waaye mu ne nii ma gisee mu daan ko waxee ci xalil de, ku ko mokkalut mënoo ko. Kiimaan la ci ak mokkal moom sëriñ bi. Alxuraan ak hadis nag moom mooy ndab li ñu ko denc moom, mooy seen ndab moom ci nu mu ko xereñe ak tafsir ko. Xeeti xam-xam yu bari yu bokkul la ci andi di ko dégtal ñi nga xam ni ñoom la toogal di ko déglu. Bokk na ci matu xelam ba tey bari mbooloom nit ñi fa ñi daan ñëw ci moom, diggante buur yi ni ma waxoon léegi, buur yi ak boroom xam-xam yi, ñi ay awliya lañ, ñi ay murit lañ, ñi di ziyaare si, ñi doon ñu néew doole, ñi doon ay miskin yoo xam dañuy sàkku si ndimbal, ak coow lu bari li ak raj-raj loolu boox booxloom nit ñi ci mbooloo mu wuute ay mbir ak i aajo ak i melokaan, ñëpp taxaw ci bunt bi guddeeg bëccëg ñu ngi fi, jamonoy sedd ak jamonoy cooro na ci am, ak ittewoo gum ittewoo waxtu yi juróom, jamono bu ne moo koy jiite ci jàkka ja, Te yam àndal yépp it da ko saxalaale ak mbind mu teppale mi daan bind ca tagg ak julli ci yonent bi ak tawhid. Isaa daana nu génneel mbind ci weer wi, ni ci weer la ko bind. Bu ne ci weer wi la ko bind, dañ daan wax ne lii fukki nit yu seen xalima fenniwut sax waruñu ko war a mën a bind. Waaye ànd ak loolu lépp nag benn aajo du lënt ca ba ca des, du jaxasoo ba ca des. Amul menn mbir mu muy joxe rendez-vous faussé ko, dara du jaxasoo dara. Moo tax wax ji Abu Nuwaas waxoon ni laysa ala llahi bi mustankarin an yajmaa al aalama fi waaxidi, kenn wërta fakk ci mbirum Yàlla mu fab monde bépp dajale ko ci kenn, fab monde bi dajale ko ci kenn nit. Mu ni wax ji ma waxoon ni dëggoowul ci ni dëggoo ci sëriñ bi, dëggoowu ko ci kenn ginnaaw yonent bi ak saxaaba yi, ginnaaw yonent yi ak saxaaba yi ni mu dëggoo ci sëriñ bi gisuñ kum ko dëggoo ci, kum ko dëggoo ci moom. Mu jeex tàkk ci Yàlla, des ànd ak nit ñi. Mbooleem ñi ko waroon a gàllankoor mbaa yi aju woon ci moom yépp da leen a dagg, jafandu ci boroomam, yëgatul lori noon yi, xëyme matul it njariñi soppe yi, ak nu lor ja toll ak nu njariñ la mën a toll, ngir jafandu ci boroomam ak wettali ko boroomam. Kon bu ñuy xool mënees na ni mooy ki sut nit ñi ci am xel ngir dëggal gum dëggal ndigali boroomam. Ñu wax ci xasida yi ni zakaau xaqlil Mustafa anaara qalba muridillahi fastanaara. Wax na ñaw xelum yonente bi moo leeral xolub képp ku bëgg Yàlla ba mu leer. Am na foo xam ne moom sëriñ bi moo fa waxal boppam ne zakaau xaqli lii yuniirul waxya. Am na feneen fu mu waxit ni zakaau xaqli saara mislal waxyi, sama ñaw xel mujj na mel ni ak waxyu. Sëriñ bi doon jëmm ju jàmbaare, doon ko tabe. Moom sëriñ bi radiallahu anhu dafa doon jàmbaar, waaye ci biir njàmbaare gépp nag mu sori lool ak rëy rëylu, doon ko toroxlu. Waaye toroxlu gi it mu doon ko sori ak doyadi ak toroxtaane. Toroxlu ak torax bokkuñ. Sëriñ bi xamul tiitaange, xamul fër-fër, waaye ak tab rek, jëmmi ak tab dañuy wax ni dafay firndeel ak njàmbaare. Xol bu rëy ba yéemoo joxe dara dafay firndeel ak njàmbaare. Sëriñ bi doon ko tabe, ku rëy ab xol, doon ko amuk lewet te mën a muñ. Waaye ci biir loolu lépp nag mu doon ko am respect, am ak xëyba te muy raglu, waaye raglu ak respect boo xam ni ak teey ak ku jéggale ku bale moo nekk ci ronam, moo nekk ci suufam. Mbir mu maa doon ya ca kawe la bëggoon, waaye ku siboon mbir yu suufe yi la, dafa bañoon yu suufe yi te tànn lool mbir yu kawe. Naqar yépp daf ko yenu te du wonk. Dara lu mu tartar bu ko wóoree ne bu ko bëttee am ya muy mébét, am ca texe àdduna ak alaxira, am ca ngërëmul suñu borom, dana bëtt tartar yooyu. Moo tax Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi am na genn màggal muy leeral sababu tukkib sëriñ bi ci géej gi. Ba muy leeral sababu tukki bi wax na ca ni fii ci jumaa ji, jàkk ji sëriñ Mbàkke Madina defar, booba sëriñ Mbàkke Madina ngi toll ci di ko defar te yeggagul, danañ ko wax ca kanam.
Bu ñu agsee ci sababu tuxuk sëñ bi Tuubaa di dem Mbàkke Bari, waaye li ma jubloo leeral fii rek mooy li Sëriñ Basiru wax ni lu dara tar-tar bu fekkee wóor na ko ne ak texee nga ci ginnaawam rek tartar ba mën na ko bët. Foofa Sëriñ Abdou Lahad ba mu waxee dafa wax ni yonente bi daf ko wax ni ko ñii ma àndal li ci mën a boole ay nattu la daan doon ak i tartar yoo xam ni nit daana dem ba toll fii nga toll ma feeñoo ko nii ma la feeñoo, laaj ko lu mu bëgg, du bëgg lu dul lii nga bëgg, waaye bu demee ba ci biir du ko mën a dékku te bu boobaa dina fa dox yàqu la ba faaw. Te yow da ngay sama waaye bopp yoo xam ne bëggalu ma la loolu. Waaye sëriñ bi ni ko ruu gi de laa xamul lu mu àttan, waaye lépp lu sama ruu àttan sama jom àttan na ko. Kon foofu la nekkoon ci ak njàmbaare moom sëriñ bi. Métit yu baree baree bare la daan yenu, di jànkoonteeg ay njàqare yu rëy, waaye lépp nag mu ànd ak lewet ak dal. Benn yoon jeexiti tartar du feeñ ci jëmmam, jeexiti njàqare du feeñ ci jëmmam, merit mënu ko yóbbaale. Dafa mel ni xamutoon lu ab coono di tekki. Am noflaayam ni nga ko def ci am texe sunu borom, am lim bëgg, loolu mooy ab noflaayam. Bànnee xamit dafa mel ni dafa nekkoon ci jëf ju tëppar li jëf ju sax dàkk ci biir ak biti nag, doon ko tabe bu xéewal amee, waaye doon ab muñkat ci bu tartar amee. Moo tax ci biir tombam daana ci wax ne bu ngeen xëyatee ngeen jiital jaamu Yàlla, teg ci nangoo liggéey, def seen naqar muy seen bànneex, def seen coono muy seenum noflaay, wettalikoo topp ndigal Yàlla yi te bañ a wettalikoo jëmm. Na ngeen di def ndigal Yàlla yi muy ab sëriñ te bañ a jàppe aw sant muy ab sëriñ. Daana wax ne ku bëgg a texe fii ci àdduna day nangoo liggéey, ku bëgg a tedd fii ci àdduna da ngay nangoo liggéey, ku bëgg a texe ëllëg da ngay nangoo jaamu Yàlla. Waaye li yéeme mooy noonu nii muy waxee noonu la meloon, ni mu waxee noonu la meloo. Mu doon jëmm ju bari kersa, ba daana àgg ci sax di dox ci biir kees gi ba seen nit kuy luubal mu bañ koo gàcceel, tax mu randu dëpp ba kooku luubal la muy luubal ba noppi. War gi mu war ci moom mu defar leen, jubbanti leen, digle lu baax di tere lu bon, dana tax mu dajale mbooloo, dajale waale ca waa joojee doon def lënt moom yi, waaraate ca fànn loolee kooka doon def, ba waaja bu amee am xel dana xam ne wax ji moo ko moom. Waaye nag loolu mooy yar bi diine jàngale, mooy yar bi alxuraan jàngale. Danañ koy nettali ci histoire di wax ne Xaatib Ibnu Abi Balta'a bi yonente bi waajee ngir fatxu ji Màkka, dafa bind bataaxel waa Màkka ni leen yonente baa ngi waaj ñëw. Waaye Yàlla mi dara tawut dara ump ko, xibaar ab yonenteem ni ko wàccaay wi ngay waaj am na ku bind secret bi ba mu koy waxe. Yonente bi yebal ay ndaw ci bitti dëkk ba ñu leen am na jigéen ju fay jaar, bataaxel ba mu yor na ngeen ko nangu indil ma ko. Jigéen ja ba mu ñëwee ñu ne ko indi bataaxel bi nga yor, mu ni leen yoruma ab bataaxel. Ñu ne ko yonente bi ko wax te du fen, boo génnewul bataaxel bi dañu lay futti. Mu làmbu ron musóor gi génn ci bataaxel bi jox leen. Ba ñëwee bañ ko jàngee, yonente bi woolu Xaatib Ibnu Abi Balta'a ba mu ñëw, mbooloo mépp teew ñu jàng bataaxel bi. Biñ jàngee bataaxel bi, yonente bi ne ko lu tax nga def lii? Mu ne ko bu ma yàkkamti, bu ma gaawtoo, ndax duma yéefar, duma naafeq, waaye dama faa am ak njaboot te awma kenn ku ma leen aaral, ma bëgg a seral xolu ñooña rek ci bind leen bataaxel bi ngir ñu aaral ma sama njaboot. Foofa Umar ibn Xattaab dafa jóg ni yonente bi bàyyil ma rey ko ndax kii ab naafeq la. Waaye yonente bi ne ko déedéet, ndax kii ci ahlu Badr la bokk, mënatute naafeq. Waaye alxuraan ba muy wàcc wàccewul aaya rek, Yàlla wàccewul ab aaya ni yow Xaatib Ibnu Abi Balta'a nangam nangam, déedéet, dafa wax ci adressé ko jullit yépp, yaa ayyuha alladina amanu la wax.
Laa tattaxidu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquuna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima jaakum min alxaq yuxrijuuna arrasula wa iyaakum an tuminu billahi rabbikum. Aaya boobu bi mu ñëwee dafa wax yéen ñi gëm, bu leen jàppati ñi nga xam ne samay noon lañ di seeni noon ngeen di féetee ak ñoom, ndax li ngeen am ci dëgg ñoom dañ ko weddi. Waaye li ma jubloo wax foofu rek mooy dégg gu sëriñ bi dégg alxuraan ak tënk gum tënku woon ci ay njàngale alxuraan, nga xam ne ba ci ki defum lënt buy wax ak moom du caagéen daf koy woo dal ci kawam, waaye daf koy booleeg mbooloo wax leen jàjji leen ci lu jëm ci fànn googu. Loolu mooy jàngaleenu alxuraan. Ku ne war na koo jàng bu teggin yooyu, muy booy wax nga wax ak jubbanti, adressé ko mbooloo mépp. Bu ko defee ka jubadi ca fànn googee mooy seggal boppam ba jubbantikul boppam, waaye nit kenn du ko gàccal. Sëriñ bi noonu la kersaam toll woon ak déggam njàngaleem alxuraan. Mu daan wattu deri nit ñi moom sëriñ bi, daan moytandiku lu lool jëw ak rambaaj. Àggoon na ci foo xam ni nit ñi mu wut a taxaw di ko wax benn baat ci kenn. Ba ci li ñu wax ni dagan na ci ab jëw sax, bokkul ci jëw bu araam sax, mooy waxtaan ak sa mbokk ci jëmm joo xam ne da ngeen seq dara, nga di ko ca leeral loo xam ne jubluwoo ko ayibal, jubluwoo yàq ab daram, jubluwoo ko mànkil, waaye danga koy dugal ci cadre labiré. Loolu yi ci dagan sax mooy mbokk moo seqal, ndax nit bu ñëwee sàkku ci yow ni dama bëgg a jaxasoog nit ci liggéey sàngam ak sàngam, te fekk muy ab société bi mu war a dugg, diine dafa maye société boobee la nga ca xam, la nga xam ca kilifa ak société ba, bu dee ko naqari deret la, bu dee ko gaaw a dàqe la, bu dee koo xam ne ab warkat la, loolee nga ko cee wax ngir labiré sa mbokk mi, diine moo la ko sant. Naka noonu jigéen ji ñëw ni la diw daf may bëgg ak diw, la nga xam ca diw moomee nga leeral ko ko, benn nga ne ko kii dafa naqar deret, kee ab dumaakat la, kee yorul ñaar dërëm, wax googu nga koy wax diine daf la ko may ngir laabiire sa mbokkum jullit mi. Waaye dañoo wax ni lii nuru ab jëw te diine maye ko sax sëriñ bi daw ko jege fenn. Moo tax lu bari ci ay waxam sax da daan réyal mbirum jëw ak mbirum rambaaj, di ko moytandiku lool nit ñi lool ci ay waxtaanam ak ci xutbaam ak ci bataaxelam ak ci ndénkaanam. Sëriñ Bachir nee na dégg naa ko muy wax ni deri yonente yi ak waliyu yi ak boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam dañ ko posone, seeni der dañ ko poisonné. Wax ci ñoom lu ñaaw moog naan posen buy rey ñooyam, wala iyaazu billah. Nee na bari na loolu lu mu daan wax xadis bi yonente bi di wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Bari na lu mu daan faral di baamtu ba xadis boobu lool. Jullit mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañu ci aw làmmiñam, mucc ci ab loxoom. Ak xadis bi yonente bi di wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut, ku gëm yàlla ak bis penc ne waxu yiw tey noppi. Loolu xadis boobu it bari na lu mu ko daan nettali lool moom sëriñ bi, bari na lool lu mu ko daan wax. Buy wax ak nit ba yëg ci maanaam wax ji luy junj jëm ci ab jëw sax wala rambaaj, dafay daal di jàjje ca saase, jàjje ci mbirum jëw, ba bu fekkee da ngaa bëggoon a jëw kooku doo jàll. Mu doonoon jëmm ju tabe, am dara lu rëy ci lu mu rëy joxe, lu mu doon rek la ko xelam di puus, xolam puus ko ca mooy joxe ko. Mu daan dépensé ci jàppandi, mu yomb ci moom lool. Mu daan def isaar, te mooy soxla dara lool ba noppi yëkkati ko jox ko nit. Loolu ba tey bindam la woon. Waaye yooyu yëpp nag daanaka buñ demee bay jàngat mbirum sëriñ bi dinañ ci jàngate ni li usul di jàngale muy al jazaa'u min jinsil amal. Sunu borom buy fay day seet qualité ba nga liggéeyee woon mu fay la xeet woowa. Waaye ni ko yàlla fayee mbooloo moo xam ni lu ñu am lu rafet rek moom lañ ko yéene, loolu daf ko liggéeyoon. Loolu moo doon jikko jamono bu ne Da daan def isaar, te mooy lim gën a bëgg mu di ko fab di ko joxe. Buy def lu baax di ci am mbégte ak tabit ak tabit, bu koy joxe du jox nit dara mel ni ku ko mere di ko ni ku ko xër sànni, waaye day bég ci bu koy joxe. Ibnul Mualla mi ngi koy tagg ni ida ihtaza lil maarufi wartaaxa lin nada wa ata ataa assamhi gayra al muannabi wala gayri al muannabi fa daniya min maanin wa kaabin wa xaatimin wa min haramin daani wa alil muhallabi. Mu ni saabu buuree jëm ci aw yiw, mbaa mu jóg jëm ci ak tab, mbaa muy joxe, bu ma tuddalati maan, bu ma tuddal kan, bu ma tuddal xaatim, bu ma tuddal haram, bu ma tuddal al muhallab, du seen morom. Ibnul Mualla moo ko tagg ci tab guré googu mu doon dund moom sëriñ bi. Sëriñ bi yamukaayu tabe ci la àggoon, ndax bokk nañ ci ak tabeem métier daf ko joxoon way juróom. Métier mi nag mooy amul li mu war a liggéey di ca fayu, waroon caa am teraangay boppam, lépp daf ko fa wéere ko ci baayam, nekk ci ak ronam di ko liggéeyal, bëggul dara. Boobu amul dara te teewul mu fab dooleem jox ko baayam. Ba mu defee lu lay ba tey nag moo tax mënatu nay ci dara. Lu nit di sàkku mbaa nga di ko laaj rek yées na loolee mu joxe woon, moo tax day woyof ci moom tooy. Moo tax ba mu fabee méccam boppam ak doole boppam jox ko baayam, Yàlla dajaleel ko borom métier yi ak métier yi, yaamaluuna lahu maa yashaau min maharib. Moom la sëñ Bay Jaxate wax ni yi gaaya ngi futti ku dal, yi gaaya ngi di la bindal, yi gaaya ngi joxe alal, gaay yi di jàng téere bi, ku nekk ngi di def lu ne, te yaa ko tax di def lu ne, ngir yow danga defal lu ne yoneen ba ak sa sang bii. Loolu lépp rek li muy tekki mooy loo am nangu ko joxe ngir Yàlla, foo geesu gis ku la ko nangoo jox ngir Yàlla. Loolu daf ko daan wax moom sëriñ bi, dafa daan wax ne loo yor nangu koo joxe ngir Yàlla, foo geesu gis ku la ko nangoo jox ngir Yàlla. Loo yor te attanoo ko jox ngir Yàlla, boo doon wër àdduna ba mu dajit doo gis ku la ko attana jox ngir Yàlla. Ku bëgg a doonu buur da ngay nangoo doon dak, kon bëgg a doon sëriñ da ngay nangoo doon taalibe. Boo ko masaan wax nag day wax ni lii ma leen wax nag bi ma leen ko daan wax dama cee jaar ba jàll, daf ko dund ba jàll door ko wax. Moo tax lépp loo fi gis suñu borom defal ko ko, xolam la ko Yàlla fay. Ni mu bëggee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit aggu ko ci wax, waaye Yàlla daf ko fay xolam, fab xol yi ñu bëgg ko ngir cofeel gu mu amoon ci yonente bi. Lu mu mas a am mën na ko joxe, fu mu mas a dégg nit ku baax mën naa yëkkati alalam yónnee ko ko. Loolu moo waral yooyee moo doon aw jiwu wuy sax, lu mën a doon rek ñu yéene koo fab andil kooku moom itam. Fu mu mas a dégg nit ku nituk wilaaya mbaa ku ñuy wax ni boroom xam-xam la buy jëfe xam-xamam, dana fab ay hadiyaam yéene ko ko moom sëriñ bi. Mu doon jëmm ju sàmmoonte ci digganteem ak boroomam, sàmmoonte digganteem ak jaami Yàlla yi. Ndax sàmmoonte gi digganteem ak boroomam mooy waxtu julli bu jotaa du nangu kenn defal ko ci dara. Sëriñ Bachir mi ngi wax ni waxtu julli bu jotaa ñi daan liggéey lañuy liggéey bu dee lu demee ni aw sàkket, te ka cay nekk di wéy ci liggéey bi sax mooy ku xamut programme bi, maanaam doon ko yees ci mbir mi. Waaye lu fa jëmm joojee liggéey ci diir bii nga xam ne mooy diir waxtu julli bi, dañuy tëri lépp ba mu set ñu defaraat ko. Bu dee biir weeru koor ku wóor du la ci nangoo jëfloo dara, du la ci nangoo defloo dara. Bu dee sàmmoonte digganteem ak doomu aadama yi, mu wax ne am na benn waay bu mas a ñëw, jaamu jàmbur bu mas a daw ba ñëw rek dugg sërxalu ci biir donga yi tarbiyaw, am fa ay fan, boroom topp si ko. Bi mu ko topp see, sëriñ bi laaj woo jëriñ bi mu ñëw, mu laaj ko ni ko kii muy laaj ndax dafay nekk, mu ni ko waaw. Sëriñ bi dafa wax ni nañ xayma lépp lu mu fi liggéeyoon diir bi mu fi nekkee, Jox ko borom te wax ko mu dem, te lu mel nii bu leen nangooti muy dugg ci biir liggéey bi. Kon loolu ba tey ak sàmmoonte la goo xam ne digganteem ak suñu borom la tabaraka wa taala, waaye ak sàmmoonte la it digganteem ak mbindeef yi. Loolu it ab bind la boo xam ni dañ ko war a jàng. Waaw, léegi kon loolu mooy li aju ci xelum sëriñ bi, leeru xeluk sëriñ bi. Loolu rek ngir xam leen ni am xel.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.